Mooy waxtaan ak nit ñi pour ñu saytu nguur gi, effort yi mu def ci ouvrage d'assainissement. Bu ñu xoolee corniche bi, lu ñuy seetlu mooy couverture yi nekk yëpp, nit ñi teggi nañ ko, def ko fonte, jaay ko. Xam nga loolu bu amee, suba taw am inondation, ñëpp a yuuxu. Ak effort bu nguur gi mën a def ak lu ñu mën a def, tant que nit ñi amuñu comportement boo xamee ni dafay tax investissement yi ñu koy xool di ko saytu, du ñu egg ci dara. At bu nekk dañuy amaat. Donc ku nekk foog nga jouer sa rôle. Ñun nañu continuer waxtaan ak nit ñi, nañu continuer di avertir, nañu continuer ak administration territoriale ak maire yi pour nit ñi toog. Mais ku nekk, ouvrage d'assainissement bu nekk sa buntu kër, yow yaa war a toog nga xool ko, nga surveiller ko, nit bañ ko jël def ko fonte di ko jaay. Def naa loolu lu am solo. Loolu moo tax tey ñuy def, ñu doon def randonnée bi, mooy lii ñu nekk nii. Mais dafay indi aussi leneen. ONAS dañuy wax mooy parent pauvre assainissement. Xamoon ni ñu koy waxee ci wolof. Loolu lu muy wuntu rek mooy dañu teg de côté, ñun la ñu gën a néewal doole. Mais lii li muy indi aussi, maa ngi profité pour remercier association bi, mooy défi ñu nguur gi jox dafa bëri. Mën nañ ko def, mais duñ ci mën egg si tant que ñun liggéey ñu en équipe. Defe naa lii dafay permettre suñu diggante mu gën a dëgër, ñu gën a xam fan la ñu jëm. Mais taxaw nañu pour nguur gi, liggéey bi mu ñu dénk, ñu def suñu kéemtalaayu kàttan pour yegg si ci et puis mériter, continuer mériter confiance su gouvernement du Sénégal. Waaw, ñu ngi si investissement yi yokk na bu baax a baax. Defe naa at yi di ñëw, at bii di ñëw sax, defe naa nañu def ay réalisation yu bëri. Mais loolu du tax lépp sotti, parce que li ñuy wax gap bi mooy nit ñi soxla bi ni mu toll ak moyens yi ñu am dafa am diggante. Mais ñu ngi continuer wut xaalis. Am na projet yu bëri yoo xamee ne ñu ngi ci. Ma profité, waa Hann ñu ngi fi woon, defe naa remercier leen aussi ak ñi déplacé wu yëpp. Am na projet bu mag, ñëpp ñu ngi koy wax, mooy baie de Hann. Ñu ngi ci liggéey bu baax aussi pour commencer ko. Defe naa am na lu ëpp 10 at ñëpp ngi wax ci projet boobu, mais ñu ngi ci. Mais aussi dañu war a xam dara: assainissement collectif ñëpp mënuñu ko am, parce que li muy jar la. Gis nga, bu ñu jëloon xaalis bi ñu def ci assainissement collectif def ko ci réew mi yëpp, tey Sénégal ñëpp nañu am assainissement. Loolu nag dañ ko war a xam, dafa am assainissement collectif, am assainissement autonome. Am na gox yoo xamee ni assainissement autonome lañ fay def. Naxaate baaxul, foog ñuy waxante dëgg. Mais assainissement autonome du dañ koy def, dafa tekkiwul ne lii baaxul. Ça dépend naka dañ koy gérer. Tivaouane Peulh loolu lañ fa def, te defe naa mi ngi dox bu baax a baax. Mais dans certaines villes secondaires loolu lañ fay def aussi. C'est que foog ñuy waxante dëgg, assainissement collectif dafa cher trop. Et puis bu ñu gisee problème yi ñu am, loo def nit ñi sàcc ko, nga eaux usées yi ñu koy def ci eaux pluviales yi. Peut-être aussi sax à Dakar dañu war a dindi assainissement collectif, dem assainissement autonome. Mais loolu yëpp foog ñu xalaat seet nan la ñuy def. Mais li wóor mooy li ñu yëkkati mooy jàppale askan wi ñu nekk dans des conditions de vie loo xamee ne lu rafet la. Ñu ngi ci, te bu ci Yàlla àndee nañ ci yegg.